Loolu rek la ñu soxla. Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen nekkee au rendez-vous. Sama mbokki nappkat yi, démb dañ doon jëmmal journée bi ñu jagleel nappkat yi. Alors gis nañ nappkat yi, ku si nekk wane nañ seen bopp. En tout cas, lu ñu bëgg moo di ngeen téyel ñu suñu géej gii, téyel leen ñu suñu géej gii. Accord yi nga xam ne tegandi ngeen ko si suuf, nañ si profito. Repos biologique bi, ñu bàyyi ci xel, ndax géej gi jën yi dellu si waat. Te yéen nappkat yi, ngeen respecté repos boobu, parce que mën nañu woote repos ba pare nappkat yi di jaar suuf di napp. Loolu tamit ñun suñu jikko la, nañ ko bàyyi. Wat gaal yégoo, waaw, laakoon faakoon ñaakoon. Tribune yéene kaay nii. Ah, mooy loolu bi, laakoon faakoon ñaakoon. Fa ñu jëm a tax.
Bi pa du Du jaamoo kaafoo.
Ma defe ne yegg nañ. Ma defe ne yegg nañ, yegguñ.
Non, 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 non.
Yàlla baax na. Après il faut nga wax ñu fa ñu jëm. Tribune yéene kaay ne fa ñu jëm, lu mu ci man di doon, yegg na am yegg nañu, waaye nag nañ waxante dëgg. Pastef nag ñoo dominé Assemblée nationale, ñu nangul ko ko. Pastef fu mu nekk ni moo téye Assemblée nationale, ñu nangul ko ko. Waaye yéen it waa Pastef, faw ngeen xam ne seen ndam gii, ah, 400 000, 400 000 ci ay voix du ñàkk yu àndoon ak yéen ci présidentielle bi, ci diiru 8 mois bi war nañ leen ginnaaw. Andi lu tax moo ngi nii. Léegi nag laaj bi moo di donte yéen comme téye ngeen Assemblée nationale, ban xeetu majorité la ñuy am foofu? Mécanique maanaam.
Lu ñëw jàll.
Lu ñëw jàll. Député yoo xam ne ni ndigal jëfe.
Noonu lay demee sax na.
Ndax député ndigal jëfe la ñuy am wala déet? Point d'interrogation. 1 901 991 770 ci ay voix. Lii moo may waa PASTEF 130 députés sa Assemblée nationale ci 165 sièges yi ñu doon xëccoo. Mi ngi nii, l'opposition boo leen boolee ñoom seen voix yëpp, 1 631 863 la ñu am. Boo leen boolee ñoom ñëpp seen i sièges, 35 la.
Il faut revoir le mode de scrutin.
Waaw, am nañu jàngat loolu.
Parce que ça quand même, non, c'est pas normal.
Nee nañ ñu xoolaat.
Rawee nit ki ay 400 000 voix ba pare bëgg a jël lépp.
Bëgg a jël lépp.
Loolooy enjeu bi.
Mode bi tam loolu ci la bokk. Tamit nañ ci bàyyi xel. Avec un taux de 49,72 %, contrairement à la présidentielle avec 61,3 %. Li mooy jàngat bi. Nga jógee ci 61,3 chuté ba 49,72. Lii mooy jàngat.
Lii laa fi doon wax dimanche, ñu yóbbu ma kër Yamou di tax.
Ah, ñun sax yàgg nañu dem kër Yamou fa dëgg.
Non, gars yi ñenn ñi quoi laax, ñenn ñi quoi laax. May ki ma doon kii nii keroog.
Waaw, ki nga doon
Parce que boobu dañoo chaud quoi, du ñu mën déglu.
Waaw, mais Xam nga seen ndam bi ñu doon savouré moo tax.
li may jàngat. Waaw.
Yow jàngat bi nga ciy am. Xam nga man sama genre gi lecture de façade la ñuy def.
Waaw.
Mais yow da ngay def lecture bi nga xam ne ci biir. Man dama yem nii rek ci buntu bi. Mais yow da ngay xool li nekk.
Notre rôle n'est pas d'être pour ou contre.
Waaw.
Il est de porter la plume dans la plaie.
Mi ngi Tribune yéenekaay ni bu ñu jógee ci législative yi, ndax naa ci ñëwaat. Dañoo teel a joxe xibaar bi. Li naan wax nee na. Wax daa jooy. Lu tax ma jooy? Mu ne dañ maa wax te waruñu maa wax.
Wallaay.
Bii nag da koo dal. Parce que dañoo de xëy démb rek ñu ne compte yu groupe de presse yi ñu bloqué woon dañ koo débloqué.
Waaw.
Ba sama saar gi di yaakaar. Ah. Maax yi ñu naan alhamdulilah ndax ñu mën a def prêt.
Waaw.
Boo demee ci banque yi, mu bëggatuñoo ne prêt defal benn prêt journaliste si moom bu demee dañ naan kaan doxal. Parce que fii yéen seen i dara leerul, seen i compte dañ koo bloqué.
Boo xam ne mu nga nelaw ca banque ba depuis mois de septembre.
Waaw.
Barki démb lañ may doogoowaat naan ma non, c'est-à-dire.
Waaw, parce que compte yi dañ waxoon ne dañ ko débloqué. Donc yow boo demee ci banque yi, booy dugal dossier ñu koy accepté. Ak di la lebal koppar. Gàpp yi sax dañ doon dem, gàpp yi dañ ñoo ragal, da ngay dugal ñu ne la allez-vous-en, fii amoo fi dara. Sa carte dañ koy dugal ñu ne allez-vous-en. Mais léegi ñun ñoo ngi yaakaaroon démb, mais tey jii ngeen andil ñu li Mamadou Ibra Kane bu CDEPS nee na la presse est toujours sous asphyxie fiscale et économique. Dañ ñoo xoj ba léegi de.
Répression fiscale.
Waaw, si Thierno nee na répression fiscale. Mi ngi ni toutes les entreprises de presse n'ont pas encore obtenu la mainlevée ce document miracle. Parce que nag niñ ko waxee kenn jëfeegu ko noonu. Ci ay kàddu rek la yem. Bu fekkee wax nañu ko, dañu bëgg nag kàddu yi méngoox jëf yi, kàddu yi mu méngoox jëf yi, mu daal di doon dëgg. Ndax nag jëf moom, wax fa dëgg neex Yàlla.
Waaw.
Day tungoom ay kàddu.
Dëgg la de.
Day tungoom ay dige. Comme nag wax ngeen ko, jëfe leen ko rek. Ñun ñi tamit ci njaboot gi la ñu bokk, ñun taskatu xibaar si la ñu bokk. Donc boole leen ñu ci njaboot gi rek. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy non coowal ASER gi nag, njaw mu ngi wéy di desu xam.
Mais coowal ASER gi moom kañ lay jeex?
Lu ma la sox du dañ.
Ma def ne Ousmane Sonko nee na scandale amu fi.
Moom.
Non, Iliman premier ministre moom moo ko wax. Waaw, peut-être bu mu koy wax ci casquette politique la ko waxee. Ci casquette leader bu PASTEF la ko waxee bi mu wootee meeting bi fële sa nu mu tudd stade Dakar Arena.
Dakar Arena.
Mu ne scandale amu fi, ñu jiital Jean Michel Sène escorté ko. Ku ko escorté keneen ki kan la? Ki nekk Fadilou.
Fadilou jël def ko boyam ci sax.
Kii téye loxo bi fii. Ñu gàddu yóbbu. Mais nee nañu scandale amu fi, mais nag Cour suprême mii ah rejeté na plainte bi de.
Et après Cour suprême beneen pexe amatul
Waaw, déedéet, mooy extrême bi.
Waaw.
Mooy suprême.
Delluwaat rek waxtaanaat.
Ah, dañ koy waxtaane waat classé.
Ma ne la Jean Michel La mu def tegu ko fenn.
Waaw. Nekkuñ ci yoon.
Classé.
Loolu moom mooy wax ji. Même ONAS niñ ca def teguwul fenn.
Fenn.
Classé. Affaire bi kay dafa delluwaat fa mu nekkoon.
Fu mu nekkoon la dellu.
Dafa delluwaat fa mu nekkoon de. Affaire ASER bi.
Delluwaat.
Jeexagul de.
Ko Sénégal gii te dugal ko te ngeen liggéey moo gën.
Mi ngi nii. De Dakar waa ñëw na si. La Cour suprême électrocute l'ASER.
Ñoom Xamal la nañ def, dañoo dugal plainte contre décision bi nga xam ne ARCOP jël na ko suspendre marché bi.
Mi ngi nii.
Cour suprême ne leen lii du fi jàll. La ARCOP wax loolu moo fiy ne.
Kon suspension baa ngi fi ba léegi.
Donc la ARCOP wax fu mu nekk nii moom la ñu téye.
Tamit comment un directeur mën na outrepasser wu ay décision ARCOP ba pare ñu koy dëggal ci loolu?
Ah,
Ki nga xam ne moo yor commande publique u Sénégal, lépp luy marché Sénégal ñoom ñooy def, ñooy arbitrer li jëm ci marché yi en cas de contentieux. Def leen lii, xale bi ne du ma def lii.
Ba pare naan nañu annuler suspension.
Waaw.
C'est que coowal ASER gi sax moo war a leer.
Beneen jàngat bi moom mooy léegi gis nga gars yi ay magistrats yi léegi nekkatuñu fii à la solde de qui que ce soit, parce que xam nañ ne les institutions demeurent et les hommes passent.
Les hommes passent.
Ah non, loolu duñ ko, mais tamit doo briser sa carrière ndax benn nit tamit.
Très bien, nañ ci bàyyi xel. Tawfiix, merci. Nee na ma tey damaa sañse. Jërëjëf Abdou Tawfiix, jërëjëf sama mbokkum tëngéej. Waaw, bi ci ginnaaw fant bi ci ginnaaw.
Oui.
Xaaral ma def nii ñu gis ko.
Fantou Mambay.
Waaw, li ci
Kii bi la, kii daa mën a ñaw nag, ku ñaw lii dafa mën a ñaw. Oui.
Ci détails yi ndax ma ñëw dafa am détail. Détails yoo xam ne da nga ko ciy bàyyi xel. Très bien. Les Échos yéene kaay ñëw. Yacine, Yacine, ah. Nee nañ une assemblée de forte tête, ndax nag nañ waxante dëgg. Casting bi dem assemblée nationale nii am na ci ay bopp de. Am na ci ay wayaa wayaa. Mais am na ci ay bopp.
Non.
Ndax Tafsir Thioye mii.
Tafsir Thioye, waaw.
Cheikh Oumar Anne mii.
Dëgg la.
Waa Tahirou Sarr nag. Ak kii nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall.
Mais Birima Mangara.
Mais ay bopp lañu.
Birima Mangara.
Ngi ci. Maguette Sène, Moustapha Diop.
Waaw.
Mi ngi nii.
Ak Ak le maire de Gossas.
Abdoulaye Sylla nag. Si newcomer yi lay bokk.
Adama Diallo.
Waaye Ecotra newcomers yi. Ñoo xam ne dañuy doog a ñëw. Wadd yi. Ñu bees yi. Donc am na ñoo xam ne nii seen mbappat la. Mi ngi nii.
Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane Sall taas. Donc loolu mënta ñàkk. Point actu ne ci biir député yooyee, les députés et leur destin. Il y a les rescapés et ceux qui ont obtenu leur immunité parlementaire. Abdou Karim Sall, immunité parlementaire.
Mais lii du ci dara.
Non, du ci dara, du ci dara.
À tout moment Waaw, mais à tout moment mën nañ Mën nañ muri sa malaanum kiiraay de def la
Configuration bi. Facilement dañ koy.
Bi kay moom c'est pas pour législature bi yëpp.
À tout moment.
À tout moment mën nañ ko yëkkati boobu.
À tout moment.
Rawu ci de.
Sa immunité parlementaire moom, bu dee loo sàngoo moom mën nañ ko muri à tout moment.
Bu la justice soxlaa moom ñu def procédure bi rek teggi ko.
Mi ngi Cheikh Oumar Anne sàngoo na malaanum kiiraay ba.
Waaw.
Maguette Sène kiiraay, Farba Ngom kiiraay, ñi am nañu immunité parlementaire. Abdou Mbow rescapé, Pape Djibril Fall mu ngi ci liste d'attente bi. Donc moom mën na nekk à tout moment wala.
Djibril Fall.
Pape Djibril Fall mu def ne moom est-ce que bonne position la nekk?
Bu dee moom mi ngi woon ay.
Sori na de.
Djibril Fall, oui, cinquième position.
Sori na de.
Non, septième la woon.
Cheikh Abdou Bara Dolly moom
Fall moo nekkoon cinquième, Déthié.
Ah, Déthié, oui.
Déthié moo Septième.
Mais Déthié nee na bàyyi na. Kon il faut ñu am cinq députés pour mu ñëw quoi, Pape Djibril.
Moom day yéegaat. Non, Tey bu Barthélémy Dias kii woon.
Pape Djibril day yéegaat.
Waaw, bu bat bàyyee, wax nga dëgg, waaw.
Bu bàyyee moom mën na yéeg.
Bu bat bàyyee, Déthié bàyyi.
Donc moom mën na yéeg.
Bu doon am nañ quoi, bu doon am nañ, bu doon am nañ.
Cinquième.
Sixième ma def na Déthié moo nekkoon sixième.
Septième la Mais léegi
Non, Déthié cinquième la.
Cinquième.
Voilà.
Moom moo ñëw après femme bi topp ci ginnaaw.
Femme topp ci après Pape Djibril ñëw.
Ok, donc à tout moment mën na yéeg.
Ça dépend.
Waaw, ba tey baax na. L'info yéene kaay ne la 15e législature entre contraste, espoir et crainte. Ban xeetu assemblée nationale la ñuy am? Yéene kaay bi daal dinay samp aw laaj. Pastef très haut perché, yéene kaay bi noonee la ko tuddee. Abdoulaye Ba, président de la cour d'appel de Dakar, les résultats provisoires la joxe ni ki démb.
Le Peuple quotidien, jàngat bi ñu def sànq moom la def, la comparaison par les chiffres, maanaam la nga amoon bu njëkk ba, boo comparé la nga am ci élection yi ak dellu ci ginnaaw lañ ci gis. Donte am ngeen ndam, Le Peuple quotidien di ko fàttali, di ko fàttali waa Pastef. Waaye lu mu ci manti doon, Réew mi quotidien nee na loo ko fàttali fàttali, nangul ne kon waa Pastef gagné nañu 54,97 %. Pastef dafa raafale. 130 ci ay député la am.
Waaw, loolu moom c'est indéniable.
Nañ ko nangu rek.
Waaw.
La victoire de Pastef confirmée. Commission nationale de recensement bi démb la ñu ko dëggal, nee nañ ko neexul ba neex, waaye yaa am ndam. Critique yéen a kaay ne ko ndam loolee ci 15e législature bii daanaka nag, est-ce que dana tax rupture am wala déet? Gàddu kees sañ daan gis ci Guy Marius Sagna, karatéka ya fa nekkoon, xeex ya, jeeg ji nga xam ne défilé de mode lañ fa nekkee woon, ñoo xam ne de bu ñu ñëwee balaa ñu ñëwaat Yàllaa xam. Est-ce que ak 15e législature bi loolu la ñuy dund wala déet?
Ak député yoo xam ne bu ñuy waxtaan du ñu xam lu ñuy wax, bu jeexee ñu tàpp ko ne ko dañuy tàpp ko ne ko lu ñu doon wax.
Lu ñu doon wax, ah, c'est vrai.
Waaw, si
Non, yow, député yoo xam ne plénière rek la ñuy ñëw parce que presse baa nga fa. Plénière rek la ñuy ñëw parce que presse baa nga fa. Bu ñu ñëwee ci plénière yi def seen scandale, wa pas scandale sax, def seen buzz, caméra yi tiim leen, ñu partagé ko ci TikTok yi, ñu ne ñi ñoo toj Assemblée nationale, alors que tojuñu dara.
Wala bu commission technique amee, la ñuy wax ci biir commission du bokk ak la ñuy wax ci biir plénière bi.
duñ ko xam Am na yoo xam ne c'est trop technique. Sama genre gi ñoo fa nekk, seen xel yi matul, bariwul. L'exclusif résultat législatif, la cour donc donne son verdict. Mi ngi mooy ni ñu tasee li nga xam ne faram-fàcce li nga xam ne moom mooy législative yi ak résultat yi. La recomposition de l'Assemblée nationale nag mënta ñàkk, Le Quotidien yéen a kaay moo ko wax. Waaye nag ak compte yi nga xam ne neen dañu koy ubbi wala ubbi ñu ko. Le Public yéen a kaay nee na va-t-on vers une presse sous ordre donc du projet fantôme? Lii ak ndëgg sërëx la wala ñoom yëpp dañu koy def ngir mën a am seen presse bopp bu nga xam ne seen projet bii nga xam ne ci ay kàddu rek la yem, ñu nëbbal leen ko. Le Public yéene kaay moom moo ko wax. La pêche, démb lañ doon jëmmaal bëccëg bi ñu jagleel wàllum napp mi. En tout cas rupture la ñu bëgg ci géej gi ni ñu ko yoree. Waaye it waxtaan nañu becciwaat seen jàmbat ci diggante Union européenne ak contrat yi nga xam ne kenn renouvelé ko. Doléance des acteurs, yéene kaay bi daal dina ci dikkan. Le Point Actu def na ci ak jàngat, wala Point Info def na ci ak jàngat bu am solo. Mi ngi suñu mbokk nappkat yi, journée mondiale de la pêche à Rufisque. Point Info nee na la CAP à l'avant-garde donc de la préservation des ressources maritimes. Ndax démb sa Tëngéej la ñu woote journée mondiale de la pêche, foofee nga xam ne coalition des acteurs de la pêche du Sénégal, CAPS, ñoom ci boppam njiit la Alioune Thiam, ka fa teewaloon moo di Boubacar Diouf, secrétaire général bu CAPS. Waxtaan nañu nag, waxtaan nañu becci jafe-jafe yi nga xam ne nappakat yi ñu ngi koy jànkonteel. Nee nañu xel xalaatu ñuy bàyyi seen géej gi ñu koy caaxaan, ñu koy dogo dogotee, dem ba nga xam ne suñu géej gi dafa kaaya mool kaaya lay wax, amatul jën. Te bu njëkk da nga daan sànni mbaal mu rëng, maanaam day jàpp jën ba Day rëng rëng, maanaam day jàpp jën ba nga xam ne kenn mënatu ko xëcc.
Mu lan?
Donc loolu la ñuy obligé nga nuur si suuf, xotti mbaal mi, wàññi jën yi, doo ko mën a xëcc. Ah kay, mooy rëng, loolu mooy rëng.
De ma wax ma li ngay wax, 8 heures jot na.
Waaw, ñun suñu nappkat yi ñooy wax 8 heures jotee, bàyyi suñu nappkat yi daaneel ba pare. Donc nee nañu suñu géej gi duñ ko caaxaan, xel xalaatu ko.
Ëpp nañ caaxaan.
Nañ ñu téye suñu géej gi, te ñoom waa CAP dinañ def seen kéem kàttan ba ñu téye ko. Te téye géej gi moo di fexe ba xale yi di jël gaal gi, mool yi di dem, ñu téye leen fi. Te ngir ñu téye leen fi, il faut suñu géej gi ñu aar ko. Ñoom waa CAP nee nañu ci Le Point Info dinañ ko aar, ñu aaral leen ko, ñu aar ko seen bopp, ñu bañ leen ko aaral, ñu aar ko. Mi ngi ñu dem ci Odia.
Maanaam ñoom pare nañu pour aar géej gi.
Aaral seen bopp géej gi, ah, gunge si état tam ci aar. Mi ngi ni IPRES politique, ñi nga xam ne dañoo dem retraite. Waaw, c'est vrai nag, parce que ndamu Pastef bi yóbbu nañu bari retraite.
Ñoom Aminata
Bu ñu bëggee mu dox, ministre bi nañu war a njëkk a sant.
Waaw, suñu ministre, man xaw ma ko sax. Ministre bi ñu dénk napp bi kan la?
Xamul.
Non, man xaw ma ki ñu dénk napp mi de.
Xamul.
Ministre bi ñu dénk napp bi xamaguma ko de.
Ana li gën a fës ci xibaar.